Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Tamxarit, ni ngeen ko xamee, bari na yu ci xew, bari na yu ci xew yoo xam ne sëñ bi indi na ko, ndax borom xam-xam it yàgg nañ ko wax. Man imaam al Ajuhuri ak borom Tuxfatul Muhibbina, dégg nga, moo Abdul Qadir al Xuseyni al Tarabulusi al Qawqaji, téeréem boobu mu def noonu mu Tuxfatul Muhibbina wa Minxatul Mustarshidin, yaakaar naa la ko tudde. Téere boobu indi na ca mboolem yi ñuy def ci Tamxarit, indi na ko ci. Bu ko defee nag, nett na ca yi sëñ bi wax ni ci Masalik, wax ni ci la xew. Loolu itam am na yeneen téere yu ñëw, lu mel ne Nihayatu Zeyni, Sharxu Qurratul Ayn bu Muhammad Nawawi al-Xaafi Shafii, ak Umdatul Qaari bu Badruddin al Ayni, yëpp nett nañ yii nii, wax ne bari na yu ci xew ci bis bi, ndax suñ borom ci la jéggal Sayyidina Adama alayhi salaam, bi nga xamee ne seytaane Iblis fexe na ba lekkaloo ko ca garab goo ko Yàlla ay woon. Ci bis bi, bisu Asura, ci wax na ne ci lañ ko jéggal. Ak lan ak Seydina Isa fi la, ci la judd, ci la feeñ, ci la gane àdduna. Waaw, ci la gaalu Seydina Nuux ga itam teeraat ci montagne moo ñuy wax Aljuudi. Bu ko defee sëñ moom la sëñ bi wax. Ak it ci la Firawna laboon itam, ci la Seydina Yunus itam génne woon ca jën wa ko lekkoon. Waaw, xam nga jën wi ba mu fa nekkee da doon sàbbaal suñu borom, lawla annahu kaana min al musabbihiina la labisa fi batnihi, loolu suñu borom wax. Ñu sàbbal nag, wax nañ ne ci bis bi ci la ko suñu borom génne. Seydina Yuusuf itam wax nañ ne ci bis bi ci la génn ci foofu teen biñ ko dugaloon. Waaw, teen biñ ko dugaloon, bis boobu ci lañ ko génne. Yu bari daal da cee xew. Seydina Adam Ibrahim itam wax nañ ne sawaraam wa ci bis bii la woon, Yàlla musal ko ca. Waaw, dégg nga, ak yeneen ak yeneen. Seydina Idrissa itam wax na ne ci bis bi ci lañ ko yëkkati woon mu dem àjjana. Ci la Seydina Isa itam yéeg ci kaw. Yëpp da ci am, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni xew na ci. Léegi nag bis bi itam ci lañ reyoon Seydina Xuseyn, Xuseyn ibnu Ali, ci lañ ko reyoon mu bisu Karbala. Loolu nag dafa indi benn jafe-jafe, mooy bis bi dafa bari yu màgg yu am solo, bis bu rëy la, ndax yonent bi sax bi mu ñëwee Madinal Munawwara daa gis yahood yi di ko woor. Yahood yi dañ ko daa woor. Mu laaj leen lu tax, ñu ne ko ci la Yàlla musale woon Seydina Muusa, labale ci woon Firawna. Loolu xadis yooyu mi ngi ci Buxaari, Muslim. Si yonente bi ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, yonente bi ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, maanaam Muusa noo leen ci gën a yey, noo leen ci gën a yey. Léegi nag ginnaaw yu mel noonu da cee am, waaye mu am xew, maanaam xew-xew yooyu yëpp, xew-xew yi mën nañ ma xew-xew yi mbégte la xëy na, xew-xew yi mbégte la xëy na, waaye nag am na ci xew-xew boo xam ne xew-xew naqar la moom, muy Seydina Xuseyn ci lañ ko rey. Loolu dafa jur ak xaajalikoo gu am ci biir jullit ñi. Mooy chiites yi ñoom dañ ko def, chiites yi mooy ñi nga xam ne jéem dañuy jàpp ne dañoo féete ak Seydina Ali, ñoom dañ ko def bisu naqar moom, boo xam ne bu ñëwee dañ koy fàttaliku. Ñenn ñi sax di def loo xam ne faaw ñu tuur seen deret. Faw ñu tuur seen deret ñoom daanaka ci bis bi, dañ koy naqarlu, di waxaat, di nettaliwaat rey gañ ko rey ak bis ba nam demee woon ak la ci xewoon, noonu lañ koy nettali, di ko naqarlu, di jooy fukki fan yëpp. Boo seetloo seen télé yi daanaka lu ñuul lañ ko def, ñoom ñëpp ñu sol yu ñuul.
Ree di wax ak a jooy ak kii, ñenn ñi sax faaw ñu tuur seen deret. Léegi nag nawaasib yi, loolu mooy seexatu Ali. Waaye nawaasib yi itam muy ñi nga xam ne ñoo contre waa kër yonente bi, ñoom it dañ ko defoon bisu mbégte ngir contre ñee. Xam nga loolu indi na ñaari kii, mooy ñii dañoo ëppal jëm fii, ñii ëppal jëm fee. Léegi nag man ma seetlu ne sufiyanke yi ñoom naka jekk mësuñoo ànd ak seex yi ci ëppal gañ ëppal ci waa kër yonente bi, waaye mësuñoo ànd ak nawaasib yi itam ci contre gañ contre waa kër yonente bi alayhi salaam. Ñoom ci digg bi lañ mas di ne, ñoom ñooy ahlu sunna dëgg dëgg bu ñu ko wax mooy ñoom. Waaw, léegi ñoom nag bis bi defuñu ko bisu mbégte, waaye bisu jaamu yàlla lañ ko def. Loolu moo tax seetlu la, bisu jaamu yàlla lañ ko def. Niñ ci jaamu yàlla mooy ni ko sëñ bi waxee, dañ ci sawmun, mooy dañ koy woor, te loolu yonent bi moo ko wooroon. Xam yonent bi ginnaaw da ko wooroon, digle ñu woor ko. Loolu naqar wi ci xewaat mënu koo dindi koor googee. Yaa ngi dégg? Kon koor woor ko ngir ak jaamu yàlla, loolu jotut ak dara ne ñee lañ defoon ci Karbala neexu la. Loolu moom benn jullit bu wér ak njullit moom yaakaar moo ne mën a laa neex. Ñu ngokk bu ko defee sawmun salaatun mooy dañ ci am nafila guñ ci def. Nafila gi daanaka jullit yor yoon la rek. Am nay xadis ni ko sëñ bi waxee, sëñ bi wax ne yëpp lu ci ne am na luñ ci toxal jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, te loolu mooy li wér. Bu ci ne fii ne am nay xadis, donte xadis yi nag mu xadisu ni mën nañ koo tadifal, mën nañ jàpp ne xëy na dese naa wér, waaye bu ci ne am na xadis. Léegi xadis boo xam ne wérut nag, xam mu xadisoon dañu am seen nattukaay yoo xam ne xadis buñ ci jaarale su wéree ñu jàpp ne boobu moom mooy bi wér. Nattukaay yooyu buñ ci jaarale te jëlut ñu xam ne wérut. Léegi nattukaay yooyu mën nañ ko jaarale ci xadis ba mu jàll te fekk xadis ba wérut fi ne, ndax ñoom ginnaaw yonent bi ay 200 at ginnaaw bi lañ tàmbali lool. Léegi mën nañ caa jaarale xadis itam du ca jaar, du ca àgg te fekk xadis ba fi ne wér na. Loolu lépp lu mën a am la. Moo tax nga gis nit yàlla yi am xadis yoo xam ni dañ lay wax ne lii saxa kasfan, na ñoom ci kasfu masalan gis nañ yonente bi ba laaj ko mu leen bii maa ko wax. Loolu te day am. Léegi nag loolu bu ne gën a neexut a ràññale. Xadisu daif itam Imaamu Nawawi wax na ne xadisu daif sax mas na ko jëfandikoo ci fadailul amal. Ginnaaw lii ay ngëneel la rek ak sàkku tuyaaba, loolu mas na ci jëfandikoo xadisu daif. Dégg nga? Kon loolu ahadis yi ci rot nii ci yi ñu wax nii ci biir kii, donte am na ci donf buñ ci wax yuñ ci wax, loolu tekkiwut ne dañ ko war a bàyyi aslan. Kon ay jaamu yàlla yoo xam ne def gi moo gën bañ koy def, ndax bu dee julli même buñ jëpput xadis bi ci rot masalan sawmu asura moom bari na moom ay xadis yu ci rot yoo xam ne moom amul sikk, moom yaakaar naa ñee même ñi ci sax maanaam weddi wuñ ko. Bu ko defee nag jullig naafila gi moom it dafa am xadis boo xam ni borom Nuzhatul Majalis moo ko indi. Xadis bi moom xam naa am na doxofu wax dëgg yàlla, waaye moom la sëñ bi moom moo nekk ci addaxiyatu san rek. Dafa wax ne man salla yawma ashura arbaa rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatal kitaabi marratan wa qul huwa allahu ahad 11 marratan gafara allahu lahu dunuba 50 sana wa buniya lahu minbaran wa bana lahu minbaran min nuur. Xadis bi loolu la wax. Xadis bi am na dox moom bu wër, waaye am na yeneen xadis yu ci bari yu ci rot. Imaamul Ajhuri indi na ci yeneen yeneen, waaye li ma bëgg a wax mooy jëmmi ginnaaw ak naafila la, te naafila moom cosaanu naafila dagan na moom. Naafila moom ayut, waxtu wu ne mën ngaa naafila li fekk tëjewut ak jamono ju xaraama naafila. Kon aslu naafila ginnaaw dagan na rek, dégg nga. Kon loolu maanaam naafila gi ñu naafila ci bis boobu ci yor-yor mën naa dugg sax ci julli yor-yor masalan, ndax ñeent rakkaa lañ ci julli, jàng ci fatiha ak kii. Léegi nag wutal gi ñu ko wutal jamono, léeg-léeg ñeneen ñi loolu la ñu sikk, te loolu du sikk ci jaamu yàlla. Jaamu yàlla itam mas na ko wutal jamono joo xam ne moom rek nga koy jagleel, su jotee nga def ko. Loolu mën na ko tegtaloo ci de, mënees na ko delloo ci yu bare bare bare, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam rek daa def gaawu gaawu bu ne mu dem masjidu Quba julli fa ñaar rakka dellusiwaat, gaawu bu ne par gaaw. Loolu borom Fathul Bari Ibnu Hajar Asqalaani dafa wax ne loolu tegtal la ci ne kon ak jaamu yàlla mënees na ko wutal waxtu boo xam ne saa yu jotee nga def ko.
Ginnaaw lii moom ak naafila te yonent bi jamono ji rek la ko daa def, waaw, ci bis bii rek, ci bërëb bii la ko tànnoon di ko defee. Loolu tegtal la ci ak yeneen ak yeneen yu bari bari yoo xam ne mën nañu ko ci delloo. Masalan dafa am lu ñuy wax sunna xasana, même bu ci benn xadis ruutoon, benn nafs bu ci ruutoon, dafa am lu ñuy wax sunna xasana. Man sanna fil islaami sunnatan xasana, loolu la yonent bi wax, waaw, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Képp koo xam ne sunnaal na xadis boo xam ne amul benn sikk, kenn werante ko, wax ne képp koo xam ne def na sunna la, mooy njëkk naa def sunna su rafet, loo xam ne moo ko njëkk a def muy lu baax, kooka dana am tuyaaba ja, waaye képp ku ko def ginnaaw ba roy ko ci itam dana am tuyaaba. Loolu ñuy wax sunna xasana. Sunna xasana boobu nag ci la yu baax yooyu yëpp nga xam ne maanaam bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci diine. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu rasulullah, loo xam ne bokku ci, amul ci cosaan, loolu mooy bidaa. Bu fekkee lépp loo xam ne luñ sos la ginnaaw yonent bi rek, lépp loo xam ne luñ sos la, xam nga bidaa moo tax borom xam ne dafa am bidaa, dafa am maanaa istilaahi, dafa am maanaa istilaahi ak maanaa luxawi. Boo jubloo nag maanaa luxawi mooy lépp loo xam ne sos nañ ko rek ginnaaw yonent bi rek, loolu bidaa la. Kon moom diine ji yëpp ay bidaa la daanaka, ndax yonent bi yii ñuy def yëpp ay ko foon. Waaw, jàkk yi ñuy tabax rek ci ngay tàmbalee, ni ñu ko defee tabax ko ay ci kii nii ay mool ak ay ciment yooyu, loolu yonent bi bàyyiwu ko woon. Xam na niñ ko xadde itam, yonent bi xadd ba ay cari tàndarma lañ doon xadde kii. Ni ñu def itam def ko ay muket, wut ay haut-parleur yoo xam ne dañ ciy wax ci bu ko defee, loolu yonent bi bàyyiwu ko woon. Xam nga muy dem rek ak yu bare bare bare. Boo ñëwee ci masalan tey am na xad, am na yoo xam ne sax moo gën a kii. Masalan tey koor, xam ngeen ne dañuy daje ci jàkka ja def naafila tarawih, salaat tarawih, loolu yonent bi mos ko maanaam bàyyiwu ko fi. Seydina Omar moo ko njëkk a sos, moo ko njëkk a dajale jullit ñi ci benn imam ci koor, ñuy julli def tarawih. Te boobu sax 20 rakka ak nangam lañ julli, julliwuñ 10 rakka yi yonent bi daa julli. Seydina Omar keroog ba mu leen dajalee dafa ne ni'matil bidaatu haadihi, li bidaa bu rafet la. Ajjuma da ngeen gis ñu nodd gu njëkk, doo ko noddaat geneen nodd gu njëkk boobu fi ne yonent bi bàyyiwu ko, Seydina Ousmane moo ko sos, muy dem rek. Seydina Aboubacar moo sos kaamil bi, moo ko dajale. Xam nga yonent bi jamonoom kenn dajale ko woon ci benn musaaf nii. Ñaare ba bañ ko dajalee itam yonent bi bàyyiwu foon tomb yi ñu ko tomb ak masque yi. Loolu mooy indi xiraat yu wutee sax, ndax yonent bi jamonoom kenn dawut masque. Léegi masque yooyu daa mel ne ki ko ci dugal mooy Xajjaaj ibn Yusuf, nga xam ne moom waaye la ju doy waar joo xam ne njombe li moom lim def ci njombe ak ay kenn xamu mënu ko wax. Xajjaaj ibn Yusuf as-Saqafi, waaw, lim def ci yu doy waar moom ci ay nit ñu baax yu faat ak kii, moom ci Banu Umayya la bokkoon. Moo bombardé Kaaba gi itam, moo bombardé Kaaba gi, moo rey Abdullah ibnu Zubair, moo ko fa rey. Maa bombardé Kaaba gi boobu min janiix la ñu yor, def ci ay njumi sawara muy sotti ba Kaaba képp mab. Te kooku moo dugal masque yi fi ne ci kaamil bi. Boo léegi fi ne sunna su rafet la soo xam ne ñun ñëpp kaamil yi masque ñu ngi koy jàng. Parce que li bëgg wax mooy bidaa, ñi nga xam ne dégguñu lislaam rek ñoo ci ne jàpp ne lu ne rek bidaa la. Bidaa dafa am sunna xasana, bidaa bu amee itam dafa am sunna xasana. Bidaa itam du lépp bon, am na ci yoo xam ne am na cosaan ci diine, yooyu kenn mënu ko aaye. Yonent bi ba muy aj Makka boobu gileem la war, te fi ne ay avion ngay dugg, ay gaal ak yu kenn xamut, muy dem rek. Ñun suñ col yi ñuy sol ak yëpp yonent bi daw ko sol, xam nga lekk ni anam gi ñuy lekkee nii, teg ay bool yori kuddu, yooyu yëpp yonent bi daw ko def alayhi salaatu wasalaam. Maanaam bu fekkee da nga bëgg ne lépp lu yonent bi defutoon rek bidaa la, loolu ba moom ci bidaa moom ñun ñëpp ci lañ dugg ba. Te boobu ca saxaaba yi la tàmbalee, ndax ñoom foofu la tàmbalee woon. Kon moom lépp loo xam ne am na delluwaay bu wér ci diine, mas na ko delloo ci cosaan. Maanaam naafila lu ñu saxal la ci diine, masruux la ci diine. Kon naafila yëpp ginnaaw anam gi nga koy defee mooy ñaar rakka ngay julli, julli geneen ñaar rakka, loolu dara nekku ci. Mu des nag booloo gi ñu koy booloo, loolu beneen iskal la. Booloo gi itam ginnaaw Seydina Omar Boole na nit ñi ci benn imaam ci nafila koor, ndax jamono yonente bi kenn daw ko def, kenn ku ne nga def sa nafila bopp ci koor. Bi fi yonente bi jógee nag ba jamono Seydina Abubakar noonu la, kenn ku ne def sa nafila bopp. Seydina Omar nag moo ñëw wutal leen imaam mu leen di jiite. Loolu mën nañ caa tegtaloo ne kon nafila àndandoo julli ko dara nekku ci, dara nekku ci. Rawatina sabab bi Seydina Omar sabab ba mu waxoon mooy boobu jàkka ji kenn ku ne dafaa ne di yàqal sa morom, mu dajale leen ci benn imam. Kon loolu buñ ko toppee yi ci des yëpp day gën a gudd, waaye naafila gi moom bu dee sarxe itam, jëmmi sarxe dafa am cosaan ci diine. Am na xadis yu ci rot yuy wax ci sarxe ci bisu Asura, xadis yooyu itam donte mënees na ci wax ak donfu, teewul am na yeneen xadis yu wér yoo xam ne day jañ nit ñi ci sarxe. Ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, dégg nga, ak yeneen yu bare bare bare. Bu dee yeneen yi ñu def ci bis bi itam noonu mooy sangu itam gis nañ ci lislaam sangu bisu ajuma ñu digle ko. Kon sangu ni bis càngaayu farata, yéene ca bëgg a set ak dem ci jokk bokk masalan, ak tusngalu lu am ci laay ci diine la. Am na xadis yu ci rot yu wér, donte xadis yi ñu ci wax ci Asura ñoom mën nañ ko tudd ay am na xadis yu ci rot yoo xam ne tusngalu yonent bi da cee wax ay njariñ, da cee wax ay njariñ. Tagg itam garab gi nga xam ne moom lañ daa defare tusngal yi ismit boobu nga xam ne moom lañu tusngaloo, waaw, ndax dafa ne fa innahu min shajaratin mubaraka. Yonent bi ci wax nañ am na riwaay yi wax ne dara tusngalu, am nañu ko wax muy dem. Kon am na sax boo xam ne riwaayatu bi imam Tirmisi nettali wax ne iktaxilu bil ismidi fa innahu yajlu l basara wa yumbitu shaara, riwaayatu imam Tirmisi. Kon yooyu am na xadis yu wér yoo xam ne day wane ne kon tusngal lu ñu digle la, lu ñu sopp la ci diine. Kon wutal ko bis def ko ci loolu it ba tey waxoon naa ci wutal bis genn jaamu Yàlla mënu koo aay, mënu koo tax a aay. Waaw, kon def gi itam dara nekku ci, ndax dafa am ay njariñ yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko cee wax. Bu dee seeti ko tawat loolu it ba tey ku ne xam na ne moom da cee bari xadis yu ci rot, yonente bi di ko xemem loo jullit ñi, digle ci itam wax ci ay njariñ yoo xam ne yonente bi wax na ne suñ borom dana wax ëllëg nit ki ne ko yow damaa wéradi te seet si woo ma. Mu ne ko yow rabbal alamin, naka ngay wéradee ak naka laay seete? Mu ne ko sa mbokk mi dafa wéradi woon te seeti woo ko, te law udtahu la wajadtani indahu. Kon loolu it tànnal gi ñu ko tànnal bis bi it mënu ko aaya muy dem. Xadis sayidna imam Muslim nettali na xadis wax na ne inna al muslima ida aada axaahu al muslim lam yazal fi mixrafati al janna xata yarjaa. Mooy ki nga xam ne dafa dem seeti mbokkum jullitam mu tawat, dana nekk ci toolub aljana ba keroog muy na xam ne mi ngi ci toolub aljana ba keroog muy dellu. Ak yeneen xadis yu bare bare yoo xam ne rot na ci, yoo xam ne yu wér a wér la, Ibnu Maaja ak Tirmisi ak ñeneen ak ñeneen ñettali ko. Kon loolu it ba tey wutal gi ñu ko wutal bis ndi ko ci def mënu ko aayal. Ne ko doon siyaare borom xam-xam it lu ñu xemem la ci biir diina ji. Waaw, am na xadis yu ci rot jagleel ko bisu Asura, xadis yooyu ni ma ko waxoon léegi mën nañ cee gis donfu, waaye dafa am cosaan, ginnaaw am na cosaan rek wut bis boo xam ne da ngay dem siyaare borom xam, loolu dara nekku ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu sàkku ji xam-xam, waaw, digle itam ñu fonk borom xam-xam yi, digle itam ñu jox leen cër ak wormaal leen ak di leen nemmiku, wax ay tuyaaba itam ci wormaal leen ak jox leen cër. Mi ngoog. Kon loolu lépp yonente bi sax àgg na ci wax ci xadis boo xam ne amul benn sikk, wax ne wajabat, yoon xadis qudsi la, suñu borom wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabazirina fiya wal mutazawirina fiya. Xadis la boo xam ne bu siiw la buñ xam, noonu la ko yonente bi alayhi salaam wax, mooy ñi nga xam dañuy siyaarante ci man, Ñooñu faaw ma sopp leen. Loolu la suñu borom wax tabaraka wa taala. Kon loolu bari na lool. Téere boobu ma leen wax nii, buñ ci demee muy téere Tuhfatul Muhibbin bu Qawqaji boobu, dan indi na ci yooyu yëpp. Jokk mbokk noonu, jokk mbokk itam yonente bi da cee wax lu bare bari ci xemem loo ko jullit ñi, xadis yu bari rot ci yu wér a wér a wér. Loolu ba tey def ko ci bis bi, jagleel gi ñu ko jagleel bis bi mën a ko ayal. Waaw, yonente bi wax na ne man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsaa lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Képp koo xam ni bëgg na wërsëgam yaatu, dégg nga, mu amul njaboot ak njabootam barkeel, na jokk ak mbokkam. Loolu nag mi ngi ci Buxaari ak yeneen xadis yu bare bari yu mel ne moom. Kon loolu it jëmmi jokk mbokk rek lu am solo la, lu ñu xameem la. Def gi nga ko def ci bis bi loolu mënu ko aayal. Te waxoon naa ne jagleel gi nga jagleel ak jaamu Yàlla benn bis loolu mënu ko aayal, waxoon naa ko léegi. Bu ba ci lu mel ne yaatal sa njaboot, maanaam def yaatal sa njaboot te mooy yokk xéwal yi nga daa togg, loolu dara nekku ci, loolu lu ñu digle la. Ibnu Abdul Bar indi na xadis boo xam ne isnaad bu baax, boo xam ne amul benn sikk, maanaam isnaadin jayyid, boo xam ne Jaabir Ibnu Abdullahi la wax ne moo wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man wassaa ala nafsihi wa ahlihi yawma asura wassaa allahu alayhi saa'ira sanatihi. Ibnu Abdul Bar moo ko nettali, wax ne Seydina Jaabir Ibnu Abdullahi moo wax ne dama dégg Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu wax ne képp koo xam ne bisu asura yaatalal na ak njabootam, mooy dolli xéewal yi mu daa jëfandikoo rek ba ñëpp bëgg, loolee ku ko def Yàlla dina ko yaatal wërsëgam ci at mépp. Waaw, nee na Jaabir da caa teg ne loolu kat jarrabnaahu fa wajadnaahu kazalik, lu ñu taj, lu ñu nattu la ba gis ne noonu yi Yonent bi waxee lu noonu la demee. Te xadis boobu xëy na Ibnu Abdul Bar indi na ko bi isnaadin jayyid, isnaad boo xam ne moom baax na daal. Ndax am na yeneen it shawahid itam lu mel ne Bayhaqi ci Shu'abul Iman indi na xadis yoo xaw a demee noonu, boo xam ne dafa ci yow mu Asura it la ci wax. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Lu mel ne lebi ay wey itam noonu, loolu it am na ay xadis yu ci rot yu bare bari yoo xam ne day wax ne dañ ko xemmem, rawatina ci bisu ajjuma. Yonent bi wax ci maanaam ne ku ko def ci bisu ajjuma Yàlla dana ko musal ci mboolem balaa yëpp ba keroog ajjuma gay desi. Waaw, loolu moo xadis soxna Aysa boobu. Am na yeneen xadis yu bari yu ci rot. Kon jëmmi yi sëñ bi wax ne dañ koy def ci bisu lu mel ne raay bopp jirim it noonu, moom it loolu am na xadis bu ñëw ci Buxaari boo xam ne dafa wax ne aljana am na fa bunt boo xam ne ñi nga xam ne ñooy def luy sabab mbégte ci jirim yi rek ñooñ ñoo ci tabbi. Ñu bunt boo xam ne ñoo ko Yàlla jagleel, loolu ñu ngi ci Buxaari. Bu ko defee loolu raay gi ngay raay boppam, jox ko dara, bégal ko, mu yëg ne moom maanaam ñàkkul waajuram, loolu day dugal mbégte ci moom. Loolu rek la ñuy def ci bisu Ashura. Mu ngoog lii lépp xëy na boo déggee nañ ko wutal bis boo xam ne ñëw indi xadis yëpp leeral liñ ci mën a leeral. Waaye boo seetloo yiñ ciy def yëpp daal lu ci ne am na cosaan ci diine, maanaam lu ci ne am na xadis yu ci rot. Xadis boobu boo ko mënee sekki itam mën nga koo delloo ci cosaan ci diine, yeneen xadis yoo xam ni day wéral loola. Parce que ginnaaw naafile bayuñu ko rek, kooku wutal gi maanaam def ko ci bis bi, julli ci ñeenti rakka yoo xam ne ak naafila la, loolu da nekku ci. Léegi ay we ginnaaw lislaam da koo sopp ñu digle ko, loolu ba tey kon def ko ci bis bi loolu da maanaam da lay yokk tuyaaba rek. Yi ci des noonu koor gi moom kenn sikku ko moom, même ñi sikk sax duñ sikk koor gi. Mi nga siyaare borom xam noonu. Yi ci des yëpp noonu, sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu zufrin kuxlu iyaadatul maridi zawru aalimi wa masxu rasin li yatimin salimi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Bu ko dee jàng gi ñu jàng suratul Ixlaas itam noonu, moom it dañ koy jàng ci bis bi 1000 yoon. Loolu ba tey jàng suratul Ixlaas rek dafa bari xadis yu ci rot yu wane ngëneelam. Am na nag xadis boo xam ne da koo jagleel jàng gi ñu ko jàng ci yawmu Asura. Xadis boobu it moo ko xadis yi ci des rek ñoo bokk, waaye am na xadis boo xam ne day wax ne ku ko jàng Dégg nga, 1000 yoon jënd na boppam, maanaam goreel na boppam ci sawara, maanaam dugg sawara mukk. Xadis riwaaye boobu tënk ko ci Asura, waaye am na benn riwaaye bu ko tënk ci Asura, donte xadis yooyu nag ñu ma leen ci wax léegi rek, waaye am na xadis yu wér yoo xam ne kenn mënu koo sikk, ndax am na xadis boo xam ne daa ne qul huwa allahu ahad mi ngi tolloog sulusul quran. Waaw, kon muy dem rek mi nga kon daal loolu muy gàtt. Togg gi ñu ci togg cere itam, lu même togg gi togg cere gi ñu togg cere sax ne loolu am na cosaan, am na cëslaay itam. Borom xam yi bind ci Asura yëpp dañ koy indi, te muy togg gi ñu togg cere loolu borom aju xóoreeg ak ñe ñi ci ñëpp ku ci ne junj na ko. Waaw, ndax mi nga kon daal loolu mooy maanaam ginnaaw yonent bi moo ne boo toggee na nga yaatal ñeex mi. Ida tabaxta maraqatan fa akthir maaha, wala yonent bi moo ko wax, wa taahad jiraanaka. Loolu mi ngi ci Saxiixu Muslim. Léegi nag nee na ginnaaw moom léegi boo toggee loo xam ne daa am ñeex, da nga yaatal ñeex ma te nemmi ko say dëkkandoo, nga tibbal leen ci. Loolu mooy yaatal gi rek. Kon yii daal moom képp koo xam ne daa bëgg tuyaaba daal doo ko dàq. Koo xam doyal ngay tuyaaba nag nga bàyyi ñi nga xam ne doyaluñ tuyaaba ñoom ñu di ko def. Yëpp aw yiw rek ci ne, te ak mbaax lu baax la itam, te dara lu ci bidaa amut. Waaw, bidaa yi ñi araam rek wax yooyu bokkut ak yii nii. Yii dafa am maanaam min ad-diin maa laysa minhu la yonent bi wax, man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu hada min ad-diin. Yii yëpp daa am cosaan ci diine. Mutasawwifa yi nag foofu la ñu wute ñi ci des ñoom, moo tax ñu bari aw yiw, ndax Yàlla dafa suñu borom wax ne ala inna lillahi fi ayaami dahrikum nafaxaatin kama qaal aw kama qaal. Wax ne yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam, wax ne jamono ji day am jamono yoo xam ne suñu borom day yokk maanaam li muy fay ak li muy joxe ay nafaxaat yoo xam ne daa jamono yoo xam ne daa gën a barkeel ci boo ci defee lu baax. Yonent bi nag ne ala fa taarradu laha, di leen ko dàkk di taataan yooyu nafaxaat yooyu suñu borom di sànni. Tax nit Yàlla yi di bari aw yiw lool, ndax ñoom duñ bàyyi benn jamono, waaw, lu mel ne dañ ko màng def ca lu baax. Yi ñu saxal yépp itam yu baax rek la ñuy jaamu Yàlla, te aslu diin loolu la, jaamu Yàlla la. Yonent bi Yàlla indi ko foon ngir ay économie ak état yi ni déedéet. Yonent bi da ko indi pour ni ngay def ba sa diggante ba jaamu sa borom tabaraka wa taala, dégg nga, suñu borom gërëm la. Loolu rek mooy aslu bi. Mel na guddal naa, waaye mën nañu taxaw foofu.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.